Leen dalal seen journalu weeru koor gi di tarixa Ramadan. Lii nag am solo, rafet lool, xewee ca rond point Liberté 6. Ay chrétiens yu defar seeni ndogu ba mu baax di ko may ay musulman. Musulman yooyu ne seen rangoñ tuuru na sax ci seeni dënn, ndax nag mbir mi dafa rafet lool, dafay gën a dëggal kon dialogue islamo-chrétien bu rafet bi nga xam ne am na ci Sénégal. Reportage Ndeye Mour Sembène.
École Derklé 3, 6 waxtu ci ngoon moo jot ba toftal 10 simili. Daanaka lépp yemb na fi nag, jafe na lool ràññee jullit ak kercen. Bu ñenn ñi di àmbale ñam yi ñu war a séddale, ñeneen ñi ñu ngi toppatoo ngir lépp jaar yoon. Bi 15 bootoo ci 9 waxtu, ñëpp génn ngir servir bernde yi. Lii lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci ab post bu ñu defoon ci Facebook bi.
Voilà, initiative bi déjà dafa commencé ci benn fo bu ñu tàmbale woon ci réseaux sociaux bi, ah di tooñante ak suñu mbokk musulman yi. Voilà, ba mooy carême bi, ñoom tam dañ jëloon ay wax di ñu tooñ, di fo ak ñun. Ñun tam si lañ jógee, ñun tamit Ramadan bi mu commencé, ñun tam ñu tàmbale di lancer ay pic, di fo, di kaf, di reetaan ci biir internet bi. Da ngay gis ne amoon na benn ambiance bu fa amoon entre chrétien ak musulman, te tey jii nii dañ jàpp ne loolu moo am solo fii ci Sénégal.
Ousmane Thiam moom Kër Massar la jóge ngir rekk teewee lu ni mel.
Bu ngeen xamoon jëf ji ngeen def lu ci nekk, dootu leen ko wute benn yoon rek. Saa yu suñu borom dogalee ngeen fekke ko, bu weer bi teroo du ngeen ci bàyyi benn fan. Amaana sax ñoom ñu ngi koy def, waaye xamuñu jëf gi ni mu toll carrément. Waaw, moo tax ñun ñu jógee ba Kër Massar nag lañ jógee. Démb laa ko yëg, sama benn xarit Bachir Bara moom ko wax, mu ne j'ai des amis chrétiens yu nekk bor Liberté 6, nee suba dañuy joxe ndog. Ma ne ko chrétien? Mu ne waaw. Ma ne ko jëf jooju kawe na de. Loolu suba dinaa bàyyi lépp lu may def ñëw jàpp ci. Waaw, loolu war a suñu teewaay tey.
Initiative bi nag nekk lu ñëpp di rafetlu.
Jàngat bi ñëpp ama comme dialogue islamo-chrétien bi ñuy wax à chaque fois. Donc ça, c'est un exemple typique boo xam ne da koy wane, même nit ñi bu ñuy am des fois sax ay soucis, mais ça, c'est un geste vraiment beau. Il y a les musulmans, il y a les chrétiens, kenn mënul xam kii musulman la wala kii chrétien la quoi. Donc c'est ça quoi.
Ay way ak ay fecc la chrétien yi ak jullit yi jeexalee bés bi. Li nag nekk lu ñu bëri narul fàtte ba faw.
Xanaa daw rek ca Kaolack, dem seeti yenn chantier yi. Foofu ouvrier yi, tàngaay ba terewu leen woor. Ñu ni lu mu metti metti duñ ci rate benn bis. Ay jàmbaar lañu kon kulli fadrin. Dañ ciy déglu Ibrahima Diame ci reportage.
Ci biir couloiru usine am bile, Alassane di surveiller machine yi tourné. Mu sori lool nag naaj bu tàng bi nekk ci biti. Daanaka nee na bu nekkee ci biir usine bi du yëg dara ci koor gi.
Koor gi daal dëgg-dëgg amuñ ci benn jafe-jafe, ñu ngi koy dund dund ba normal. Dañuy liggéey ba weer bi jot ñu wàcc dem si ñoom.
Tàngooru Kaolack bi yegg si?
Non, yegg si wut fii. Buñ génnee la ñuy sonn, buñ génnee fii, buñ wàccee booy ñibbi ci la ñuy sonn, waaye buñ nekkee fii moom duñ yëg sax koor.
Li ko soriwul ñu dajeek patron, moom mooy responsable mécanique département filature. Moom itam nee na tànk génnul daal du yëg dara ci koor gi.
Dans la salle moom vraiment tane na, tane na par rapport ak biti bi daal. Su ñu wàccee daal 4 heures ba génn foofu moom vraiment différence su salle bi ak biti bi dañ koy sant.
Wante nag am na beneen bërëb bu ñuy duppee calandre. Fii ay machine ñoo fi tourné, saxaar moo fi génn, ànd nag ak tàngoor bu métte métti. Ñu di ouvrier yi nag ne amuñu pexe, faw ñu door waa.
Calandre mooy maanaam paase, mooy li koy paase.
Ok, ak koor gi ak tàngoor bi may jéem a yëg ne noo koy dundee fii?
Waaw, metti na trop de, metti na, ñu ngi koy dund ak kii lu metti maanaam quoi.
Tàngoor bi nag ci jamono jile fii ci diwaanu Kaolack métti na lool ci biir koor gi le. 40 ba 47 degré dañ ko fi nemmeeku. Faw nga ànd ak njàmbarte gu mat sëkk pour nga jeexal journée bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy yendu di liggéey ci naaj bu tàng bi.
Ci weeru koor gi socc lu ñuy faral di gis la, parfum ak maquillage itam, lan la ci lislaam wax? Ñu bare nag joxe nañu seen xalaat ci mbir mi, sauf que nag maquillage ci jamonoy koor gi lislaam da koy tere, ci gis-gisu imam Mactar Ndiaye.
Waaw, islam nag dafa nekk diine goo xam ne diine cet la, waaye diine laab la. Ba tax na lii nga xam ne mooy wàllu soccu, islam daf ko rafetlu lool ci jullit, rawat na nag bu nekkee ci jamono koor. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon bañ a teg coono sama xeet, kon boobaa dinaa leen digal nu soccu balaa nuy jàpp waxtu wu nekk. Pour wan leen ni rek soccu dafa am place bu am importance ci l'islam, rawat na nag ci nga xam ne dafa woor. Moo tax dañuy digal léeg-léeg ki nga xam ne dafa woor muy soccu ci bëccëgu weeru koor bi. Loolu sunna la. Bu ko defee soccu googu sax mën na ko dimbale ba dina moytu xetu gémmiñ.
Waaye liñ ciy leeral mooy buy socc tam na def attention trop ba nga xam ne socc bi benn mu bañ a tooy, benn bi tam mu def attention ba nga xam ni sew-sew yooyu nekk socc bi tam bañ a dellu dugg ci biiram, ndax bu duggee ci biiram loolu day yàq koor. Li nga xam ne dafa aju ci wàllu pâte dentifrice, pâte dentifrice nag wax dëgg Yàlla dañ ko sib lool ci aji oor ci, ndax dañuy ragal. Li nu sib nag mooy lépp loo xam ne ragal nañu mu yàq koor, te pâte dentifrice benn ragal nañu mu dugg ci jàll dem ci biir ba, wala sax caf ko gi di saf ci làmmiñam, te loolu dañ ko sib. Bu dee wàllu pâte dentifrice, nit ki aji oor ji wala ki woor mën na ko def benn jamono xëdd wala mu bàyyi ba dog. Li nga xam ne dafa aju nag ci wàllu parfum, ay eau de cologne, parfum yeeg yépp macha Allah, wala sax li nga xam ne mooy cuuraay yi, yooyu moom yàqul koor, amul benn problème bu ci nekk. Waaye nag dañuy ragal tam mu ëpp, bu ëppee tamit boobaa mën na nekk loo xam dañ ko sib. Li nga xam ne dafa aju tam ci maquillage tam, bu nekkee dafa exagéré trop, loolu tam dañ ko déconseillé ci jamono woor. Bu fekkee nag lu woyof la nag, loolu amul benn problème nekku ci. Yëpp nag dafa nekk yoo xam ne yu jar leeral la, te noonu leeral ni koor tamit waxoon naa ni abstinence totale la de tous les organes de sens, mooy da ngay téye sa bopp ci lépp li ko dalee jant fajar ba jant bi so. Kon yii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha Allah.
Ci gàttal ci programme bi tey jii si ngoon ca université du Ramadan, mouvement Moustarchidina wala Moustarchidaat dina dalal enseignant chercheur bi ñuy wax docteur Abdoulahad Sané. Ñu war a waxtaanee nag non alignement dans la pensée islamique. Tey ci guddi lay doon bu 9h jotee. Ci programme bi ba tey ca Masalikul Jinaan, chargé communication du Grand Ndogu, nii la mbir yi di tëddee, mu ni dañ ciy déglu Mor Dagga Sylla.
Tey alxames 22 ci weeru avril, dëppook 9 fan ci weeru koor, fii ci jumaay Masaalikul Jinaan, programme bi dina tàmbale ginnaaw bi ñu jullee tisbaar ci firi téereb Masaalikul Jinaan. Imaam Sëriñ Issa Gueye dina jël xatum juróom-ñaareel bi Sëriñ Tuubaa duppe ko faslun fi tilaawati wa maa yata'allaqu biha, maanaam lépp lu jëm ci jàngum alxuraan ak li ci aju. Ñu tofal ci firib téereb Fawdul Muxni di téereb tawxiid bu Sëriñ Tuubaa bind. Imaam Sëriñ Cheikh Awa Balla moo koy taxawe, war a jël xëtub gëm dogal suñ borom yi. Ginnaaw tàkkusaan ñu jëm ci jàngum alxuraan karim ak diwaanu xuraaniya. Bu 6 heures jotee incha allah ñu jëm ci jàngum kuréelu xasaay bi ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah ci jiital sëñ Ablaye Diop ñoo ko war a taxawee. Dinañ ci ñaanalaale sëñ Atou Diagne. 19h30 incha allah la ñuy jëm ci ndog yi ànd ko jullit yëpp. Bu 9 waxtu ci guddi jotee la ñuy julli gee ci jiital imaam sëñ Basir Lo, toftal ci naafila gi ci jiital sëñ Abul Baraka ibnu sëñ Basir ibnu sëñ Fàllu.
Kon lii moo gënoon a fës ci xibaaru gi tarix Ramadan. Dellusiwaat ëllëg incha allah. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.